Cant ak ngërëm ñeel na leen yéen ñi safoo site internet bi di Talibé Sonko TV. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañ koy door rek la une des quotidiens. Yéen kay bii di Walf Fadjri rek lañ koy daal di dooree. Ay 10 candidat ak juróom-ñeent rek la ñu bàyyi woon ngir ñu mën a bokk ci jogante présidentielle yu doon ma ci atum 2024. Mu mel ni moomu lee mbir sax nekkatul débat, daal di nañ koy clôturer. Kii di Bassirou Diomaye Faye, mel ni rek li nga xamante ne rek moom mooy fichier électoral am daal dina koy jot, waaye nag mu nekk mbir moo xamante ne rek muñ doon yàgg xaar la. Libération kii di Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye, kii di madame Aïssata Tall Sall daal dina ci yëkkati ay kaddu. Mbir mu nu mel, Walf Quotidien moom moo ko dal di fësal. Enquête nag la mu daal di fësal rek mooy ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo doon jàppale Karim Meïssa Wade, maanaam këru PDS gi, xëy nañ fësal rek nataalu kii di Karim Meïssa Wade ak ki nga xamante ne rek moom mooy madame Aïssata Tall mi nga xamante ne rek daal di woon nay def niki démb nag ab point de presse. Ba tey rek date scrutin yi nag kenn xamagu ko, naam sax 25 bi nag la ñu jàppoon ci weeru février bi, waaye mbir mu nu mel pousse bi nga xamante ne daal dinañ ko koy pousse rek, xamatuñ nag kañ lañ koy jàpp ak lépp lu mu ci munti doon. Ba tey rek enquête yéen kaay la mu daal di fësal rek mooy génnu àddina kii di Zakaria Sagna mi nga xamante ne rek ay mbokkam dañoo wax ne dañ ko daal di rek pamti pamte, dañ ko dóor ba mu mujjee ñàkk bakkanam. Mbir mu nu mel nag mi ngi xew ca diwaan bu Sikicoor. Ba tey rek yéen kaay bii di Source A la mu daal di xëy fësal rek mooy directeur ki nga xamante moom mooy Souleymane Ndiaye du DG bu SAFCO ak nataalu kii di Aïssata Tall Sall la xëy rek daal di koy fësal ak ñeel nag li nga xamante ne moom mooy fichier électoral bu ñu war a jox mandataire kii di Bassirou Diomaye Faye. Ba tey rek yéen kay bii di Les Échos la mu daal di fësal moom tamit niki tey ji rek moo dina nag mandat bi nga xamante ne rek moom moo ñeel membre yi ak compteur yi nga xamante ne rek moom lañ ca war a def. Kii di nataalu Aïssata Tall Sall nag mi ngi ne fang rek ci yéen kay bii di Les Échos. Moom procureur moom nag la mu daal di xamle moo di dossier yi nga xamante ne rek moom moo ñeel cas yi nga xamante ne moom mooy cas libération yi, benn bu ci nekk rek dinañu ko càmbar cas par cas, du ñu xëy xëy rek libéré ñëpp. Di kaddu yi nga xamante ne rek moom la madame Aïssata Tall Sall daal di xëy yëkkati. Yéenekaay bi di Grand Plein la mu daal di fësal moom tamit nee na Bassirou Diomaye Faye mën na bokk ci boobule dialogue bu nekkee rek libéré nañ ko, waaye nag faw moom ci jëmmi boppam rek mu nangu daal bokk ci boobule dialogue. Ba tey rek bu ñu jógee ko foofu, dañuy wax ci wàllum Jamra mi nga xamante ne rek ma ngay wax wéyandi di yëkkati ay kaddu ñeel kii di Mbayang Diop bi nga xamante ne rek ab sénégalais bu ñu tëj le foofa ca diwaan bu Arabie Saoudi, ñenn ñi ne Dubaï la. Moom Mbayang Diop nataalam nag mi ngi ne fang rek ci yéenekaay bi di Le Grand Place. Ba tey rek Walf Quotidien moom itamit la mu daal di xësal rek mooy Aïssata Tall Sall, ginnaaw kat yi nga xamante ne yëkkati woon na ko, nee na dossier bu ci nekk nag fas yéene nañ laa càmbar lépp rek ngir jàmm mën a dellusiwaat ci biir réew mi. Ba tey rek nataalu bato Aline Sitoé Diatta nag kañ lay commencé waat li nga xamante ne rek moom mooy dawam, mu ngi ne fang ci yéenekaay bii di Le Quotidien. Ñu njortu ne rek xëy na benn weer képp rek moom moo ci nama am. Ba tey rek bu ñu jógee ko foofu, dañuy daal di wax rek ci grève bi nga xamante ne rek agent de nettoiement yi nag doon nañ ko amal. Mu mel ni rek boobule grève nag mu ngi waaj xëcc jëm ci jeex. Mbir mu nu mel Le Quotidien moom moo ko daal di fësal. Ba tey rek Mandat la mu daal di fësal, journal bi di Mandat, moo di lever mot d'ordre grève bi nga xamante ne rek acteur nettoiement yi doon nañ ko amal. Lu ci mel ni nag UCG, jamono ji nag état bu Sénégal pare na rek pour jël engagement am. Beneen keneen lañu gis rek ci kanamu yenn kay boobule di ki nga xamante ne moom mooy Amadou Ba, mu bokk ci Benno Bokk Yaakaar ak coalition Diomaye Président mi nga xamante ne rek jamono ji nag gis nañu nataalam ci yenn kay bi di la Mandat. Ak ki nga xamante ne rek moom mooy Mondial Beach Soccer bi 2024 nag, ki nga xamante ne moom mooy Samouraï ak les Bleus, dafa mel ni rek ñoom ñoo dàqandi ñii di gaynde yi, yóbbu leen ci 6-4. Ba tey rek yéen kay bi di Populaire moom itamit la mu daal di xëy fësal rek mooy 16 candidat yi nga xamante ne rek jamono ji dañoo gis ne nag pousse bi nga xamante ne pousse nañ ko élection présidentielle ay sabotage képp la. Mbir mu nu mel ñu ngi ko daal di fësal ci yéenekaay bi di La Populaire. Ba tey rek yéenekaay bi di Populaire la mu daal di fësalaat mooy kii di Aïssata Tall Sall mi nga xamante ne rek yëkkatiwaat na kàddam jëmale nag ci libération bi ñeel Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye. Nataalam ñu ngi ne fang fangaara ci boobule yéenekaay. Dakar Presse nag la mu daal di xëy fësal rek mooy Toussaint Manga mi nga xamante ne daal dinañ koy génne, waaye génne bi ñu ko génne daal amul fenn foo xamante ne rek affecté nañ ko fa, waaye nag dañ ko dàq rek ci médecin chef bi nga xamante ne moom la nekkoon. Jamono ji nag ne nañ ko dañ lay affecté, waaye nag fañ koy affecté moo nekk ab centre de santé boo xam ne rek tabaxaguñu ko benn yoon. Ba tey rek bu ñu jógee ko foofu, dañuy àddu rek wax ci yéenekaay bii di Le Sud Quotidien mi nga xamante ne rek xëy na yëkkati kàddum ci libération masse yi nga xamante ne ñu ngi koy def ñenn ci détenu politique yi. Kii di Aïssata Tall Sall nag ma ngi cay yëkkati ay kaddu. Ba tey.
Tey rek bu ñu jógee ko foofu, dañuy wax ci yéen kay bi di Indépendance. Lu toll ci 344 détenus rek bàyyi nañ leen ñu dem seen kër. Organisation des Nations Unies nag ma ngay soutenir bu baax élection yi ngir ñu amal ko ci jàmm ak dal. Benno Parcelles, ki nga xamante ne rek moom mooy Benno Parcelles Assainies, ki nga xamante ne moom mooy Abdou Amadou Ba ak ki nga xamante ne rek moom mooy Macky nag, gis nañ rek seen nataal ci xëtu yéenekaay bi ñu dippee Indépendance. Direct News nag dafa daal di ñëw rek fësal ki nga xamante ne moom mooy nataal yi Aly Ngouille Ndiaye mi nga xamante ne rek moom mooy diisoo ak Ali. Mu nekk nag nataal boo xamante ne rek nañ cay wax coalition Aly Ngouille Ndiaye 2024 mi nga xamante ne rek amagul benn volet communication. Naam sax li nga xamante ne sax moom mooy turam, ñenn ñi sax dañ koy fàtte ci candidat yi nga xamante ne pare nañ pour daggan baatu askan wi. Ba tey bu ñu jógee ko foofu nag, lañuy wax ci Libération mi nga xamante ne rek jamono ji la mu daal di fësal rek mooy ay inconnu yoo xamante ne rek Conseil constitutionnel ci jëmi boppam rek ma ngi cay jël acte, lu ci mel ni nag kaaw kii di Rose Wardini mi nga xamante ne rek tey jii moom moo yóbbee candidat yi seen lim toll ci 19. Dossier am la mu ci munti doon, dañ koy bàyyi mu dem waaw wala déet. Kii di Aar Suñu Élection nag da ngay sàkku ci président Macky Sall mu daal di bàyyi nag li nga xamante ne moom mooy jongante yi, jàpp ko 3 fan ci weeru mars bile. Ba tey rek Front Démocratie nag mi nga xamante ne rek moom mooy saytu wàllum élection yi nag, ña ngay sàkku rek ñu amal élection yoo xamante ne yu jaar yoon lay doon, yu amul xaj ak seen. Kii di Thierno Alassane Sall nag ña ngi ko daal di gis rek ci xëtu yenn kay boobu, ne na nag li nga xamante ne rek moom mooy coupable yeeg complice yi jot na rek ñu daal di koy kii, ndax kii di Macky Sall ci jëmi boppam jot na dalal kii di Louise Muscoba mi nga xamante ne rek moom ngay sàkku rek ñu daal di indi ay leeral ci nu mu gën a gaawee ci processus électoral bi. Ba tey rek candidat yi nga xamante ne rek daal di woon nañu bootu ci F25, ñoom nag dafa mel ni rek ab sabotage nag lañ ne nañ benn sabotage daal bu ñu muytulee dina am ci jongante présidentielle. Yéen kay bi di Libération moom moo ko daal di fësal. Le Témoin ba tey rek ma nga daal di fësal ki nga xamante moom mooy nataalu Aïssata Tall Sall muy assuré lépp loo xamante ne rek service la ñeel vente yi. Waaye 344 détenus politiques yi nga xamante ne rek jamono ji libéré nañ leen ci xolu Ndakaaru, te des na nag yeneen 200 yoo xamante ne rek ña ngi xaarandi seen libération. Ba tey bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy wax rek ci journal bi di L'Exclusif. Moom nag la mu daal di xëy fësal rek mooy dàqum élection présidentielle yi ak transparence beeg liberté beeg ak inclusive bi nga xamante ne rek moom lañ ci namm. Ba tey rek la mu daal di fësal mooy aar suñu euro la daal di fësal mu nekk foofu. Nee nañ nag bu ñu defulee jalo rek li nga xamante ne rek moom mooy urne yi nag, maanaam bérébu votekaay yi nag, dina nekk mbir moo xamante ne rek moom la ñuy xaarandi coûte que coûte. Ba tey rek yéenekaay bi nag la mu daal di fësalaat rek mooy kii di nataalu Aïssata Tall Sall, moom tamit daal dina koy fësal ci xët mu njëkk mile. Ba tey bu ñu jógee ko foofu, dañuy àddu rek wax ci journal bi di L'Observateur bi nga xamante ne xëy na fësal nataalu kii di Karim Wade ak Anta Babacar Ngom ak Aïssata Tall Sall, ñi nga xamante ne rek kenn ku ci nekk rek yaa ngi cay wax li la yitteel. Bu dee kii di Anta Babacar Ngom ne na nag amuñ benn temps boo xamante ne rek war nañ ko mën a may Macky Sall. Kii di Karim Wade nag jamono ji mu mel ni rek luppe bu rëy rek la daal di am ñeel jongante présidentielle yi ñuy doon ma ci atum 2024 bi le. Bu dee Aïssata Tall Sall nag ña ngay wéyandi bu baax vague libération yi. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification ngir amaat yeneen i info.
Mbokk yi, on s'est beaucoup battu pour un projet. Te projet boobu mooy sauver le Sénégal. Te projet boobu mooy sauver le Sénégal.